Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Exactement à 9h36 minutes, yéen a ngi ak ñun ci seen journal des faits divers di xalaas bu altine tey bi. Di ci nuyu bu baax ñi ànd ak ñun. Mouhamed, ñi ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf Kalza, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax, di la nuyu, di am mbégte ànd ak yow ci xalaas, nuyu également waa Sénégal bu baax a baax.
Jërëjëf, naka noonu Ablaye Diop moo nekk ak ñun ci technique bi, di ziar bu baax Passepartout, sama waa ji.
Kalza, maa ngi lay nuyu.
Ziar naa la.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Bàyyi nga am jàmm.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Naka lundi bi?
Sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Bismillah.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yeeg internet, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp ñu déglu ci waxtu wi, ca biir réew meeg ca biti réew, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci ñoom.
Mohamed.
Oui Kalz.
Tabaski bi ñu ngi wàññi de.
Ah waaw.
Ñu ngi wàññi de.
Yàlla nañ ko yàgg a wàññi.
Waaw, daanaka yegg si na de.
Yàlla nañ ko yàgg a wàññi.
Jamono yi moom pression day am tuuti.
Ah, lu tax pression?
Dafa mel ni xel yi xaw naa dal.
Waaye déet. Xam nga maanaam luy indi pression mooy loo xamante ne dañ la koo teg te mënoo ci dara.
Wallaay.
Waaye loo xam ne yaa koy teg sa bopp nag Kalz, ku ci tegoo pression nag da ngaa yab nit ñi.
Waaw, def ko mu woyof rek.
Kese.
Mu woyof rek.
Kese kese.
Woyofee rek baax.
Kese, boo amee xar, tabaski.
Ndeysaan.
Boo ko amul, dénk ko Yàlla sunu borom, ndax du teg ab jaamam lu mu mënul.
Dëgg la de, suñu borom ko njëkk a woyofal.
Bu santaanee tabaski, am lu mu ci santaane. Yow mi ko mënul, moom mi la sàkk xam na ne mënoo ko. Bu ci rey sa bopp.
Dëgg la de.
Bis boo ko waree def rek dana la ko jox.
Def loo xam daal boo tëddee ne la.
Mi ngi noonu.
Mu woyof.
Ma gërëm partenaire yi ñuy gunge ci xalaas, Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous, mais également dañu taxaw ne la santé de vos yeux, notre préoccupation première, di ci dox saa su nekk. Tax ñu leen di indil ay lunettes yu baax, yu garantie, yu accessible. Loolu mooy Optique Vision Plus Sénégal. Seen showroom nekk ci VDN bi. Ñu ubbi boutique Mbour, ubbi boutique Thiès, ubbi bu am fële Saint-Louis ak Louga ak Touba ak Kër Mbay Fall. Loolu mooy Optique Vision Plus Sénégal. Seen numéro téléphone, nit ñi dañ koy faral di laaj, 33 la 821 54 57, 33 821 54 57, Optique Vision Plus Sénégal, wala 77 479 63 38, 77 479 63 38. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di marque téléphone bi nga xamante ne ji moom moo di Mion. Mion téléphone Android la, am na téléphone simple, am tablette, ñu garanti ko 12 mois ba noppi mu am service après vente bu nekk Grand Yoff. Téléphone Mion, revendeur téléphone boo dem laajte ko, lépp loo soxla ci téléphone di nga ko fekk ci Mion. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gaamu vite fait yi, indi nañu savon King, muy savon King anti acné ak savon King aloe vera. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère indi crème épilatoire boo xam ne marque vite fait la. Lépp rek ngir taxawu waa Sénégal. Seen numéro téléphone 77 555 11 11, 77 555 11 11. Am na it frotté vite fait, bu leen ko fàtte benn yoon, lépp ci gàmmu vite fait bi. Beneen partenaire boo xamante ne ji ñi ngi ànd ak moom ci xalaas, ñu leen ciy gërëm bu baax a baax, moo di waa Express Cash, nga xam ne ñoom it dañu indi promotion bu am solo, xéewal ndéwénal nu ñu ko tuddee baax na ci tabaski gi, ndax bu fekkente ne da ngay def say transaction ak Express Cash, xamal ne kon am nga possibilité gagner xaru tabaski, moom nga possibilité gagner xaru tabaski, mais également ay enveloppe yu 50 000 yoo xam ne ñi ngi leen di xaar. Générer rek benn code de retrait ak Express Cash, bokk ci ñiy gagner loolu. Ecobank mobile di plateforme digitale bu Ecobank bi tax client Ecobank yi mën a am accès ci service de financier de base yu Ecobank yi par téléphone, muy par mobile. Beneen partenaire boo xamante ne ji te dañu koy dalal jàmm moo di Dolka. Dolka tamit, waaw, nga xamante ne ji am na Dolka vanille, Dolka rose, Dolka fresca citron, Dolka super fresca ak Dolka colonia. Dolka marché HLM, bu ngeen ko bëggee dem leen foofu, wala ngeen dem marché central bu Thiès, ci rue de la Gare. Numéro téléphone 77 417 54 64 wala 77 549 03 20. Suba dinañ ko gën a yaatal pour wax nit ñi, xam nga sénégalais yi xam nañ luy Dolka, mais ni Dolka ñëwaatee ak yi mu indi.
Yi mu àndaale.
Voilà, bëgg leen ko gunge ci nawet bi.
Ci yu bees.
Suba dinaa leen ci wax yu garaaw a garaaw, mais pour le moment daal ku ko bëgg foofu nga ko mën a amee.
Macha Allah.
Muy HLM Sodida wala ca Thiès, marché central, rue de la Gare.
Jeex na, suba ñu gën ko yaatal.
Jeex na.
Ñun waa Thiès.
Waaw.
Marché bu mag la ñuy wax.
Marché bu mag.
Foofu noonu mooy marché central.
Waaw, moom la ñuy wax marché bu mag.
Marché bu mag. Min Thiès a ngi.
Daanu Thiès.
Min réew mi.
Mais dëkk bu neex la nag.
Trop.
Thiès dëkk bu neex la.
Dëkk ñaari
Bu Thiès. Ah tamit yow, Thiès du fenn.
Dëkk bu neex la.
Amul fi denn doo fenn laa la wax.
Dëkk ba yaatu na. Dëkk ba féex na. Dëkk ba ordonné na.
Dëkk ba set na.
Dëkk ba am na fu set.
Dëkk ba set na, fépp a set.
Am na fu set waay.
Ma ne fépp a set.
Waaw, bisimilah.
Tey Thiès nga taxawee. Express dafa am.
Ndiaye, da nga am express?
Déedéet.
Kon ñu doxal.
Ay ca ñu dem.
Ndiaye, dañu continuer li ñu fi commencé woon vendredi. Mooy ndaw sa nekkoon bitim réew. Xam nga maa ne keroog maa ngi lay woon opération yi mu jot a def depuis 2017 ak léegi.
Donc yaram bi daa yàqu fu ne lañu ko.
Ndaw si fuy metti bu demee hôpital ñu opéré ko. Te du daanu, du mbëkku, du xoosu, day jékki-jékki rek fenn di xaw a metti ba hôpital rek ñu ne ko opération. Ndigg la, tànk ya. Léegi nag jàpp na ni nag comme malheur yooyu nga xamante ne dañ ne moom lañ ko def mooy kiiwaat ci yaram bi. Waaw, di fàttali nag aussi Ndiaye, xam nga ñaari élément la woon. Ki nekkoon Touba te mu jóge woon Gambie, moom tam ñu boole woon ko dëmbee. Fii ñuy wax ni mi ngi kër Serigne Mbaye, mi ngi fay traité. Démb mi ngi may woo, mu ma daal instant bii nii par rapport li ñu doon yëg 7 ans ci ginnaaw. Pendant 7 ans yi nii, instant bii moom mi ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Ñu ngi koy traité te puis waa ji jox na ko foofu mu logé fa, comme dafa nekkoon di amul fu mu dëkk ak yooyu. Pour l'instant mi ngi fa, xam naa dinañ ci ñëw fii ak ci biir semaine bi incha Allah ak ci évolution bi. Léegi ñu dellu suñu ndaw sax.
Ak ñuy fàttali feey.
Waaw, moom it mooy ki nga xamante ne dafa am fu mu doon sëy, ñu takk ko ko wujj, ndaw si ne divorce, ne ko nag doo fi am jàmm, ba ñu suul ko fi ay mbir yu kenn xamul.
Dafa sëy si.
Waaw.
Aaw ba ne du wujje.
Ma ngoog.
Génn kër ga.
Waaw.
Ba noppi tëkk ko moom.
Waaw.
Ne ko doo fi am jàmm.
Ma ngoog.
Waaw.
Boobu ba léegi nag, lu ne mi ngi ko ciy dund. Jëkkëram bii mu am nii, non seulement ci côté sëy amuñu jàmm, mais saa yu jëkkër ñëwee ci moom day gis ay règles. Bu jëkkër demee, règle arrêté. Moom it am na ñu ko booleel, mais dañuy eggali histoire bi.
Jox ñu.
Ñu déglu.
Opération yi dañoo bare nag, mais bii moom c'est récent, yàggul, un an dong la def. Naturellement la ñëw, defuma choc, daanuwuma, gaañuwuma, defuma dara. Naturellement laa commencé am ndigg bi di metti, di metti, di metti, ba finalement ñu ne ma sa yaxu ndigg bi dafa faible, faible boo xam ne il faut ñu opérer ko rek. Yax bi ci boppam lañ ma ne moo baaxatul, foog ñu opérer ko. Donc du nekkul loo xam ne dama daanu wala dama ci gaañ wala non, non, dafa ñëw naturellement. Donc da ngay xam ne depuis buñ la defee yu bon yooyu mooy répercuté wu sa yaram, sa lii di metti, bu subaa lee metti la, bu subaa lee, te lu ci commencé metti rek après bëgguma sax wax, parce que après fi muy mujjee mooy du ma neex. Moo tax fi mu ne nii sama tànk sax dama cee tiit instant yi, wër na Yàlla. Waaw, mais Yàlla baax na, bàyyi naa lépp ci loxo Yàlla. Loolu nag xaw ma rab la, xaw ma, parce que doon naa gént benn affaire bu ñëw ci man guddi gi. Man Yàlla daf ma may gént nag, dama am gént. Bu ma nekkee xale ba tey, su ma géntee dara wax ko sama famille sax dañuy tiit. Affaire bi di ñëw ci man, di naaw, di ñëw ci man, naan ma ba nga dem ci sa jëkkër, boo demee ci sa jëkkër, ci sa doom bi laay ñëw, sama doom bi bu jigéen bi. Mu ne ma ci kooku laay jëm si. Ci guddi gi noonu may tari ay ayatul kursi, di tari ayatul kursi guddi gi, di tari ba santi ni may yuuxoo di ko tari. Affaire bi génn daw. Mais bi mu génnee daw ci guddi gi, ba ma yeewoo noonu, dañoo ubbi bunt bi, muus bu ñuul kuk moo génn ci biir kër bi, ci biir sama biir néeg, te dañ ko tëjoon, dañuy tëdd. Muus moo génn ci biir néeg. Donc finalement man nee naa la mënuma comprendre, xaw ma liggéey la. Xam nga des fois nee nañ dañ lay liggéey sax boole la ak rab, wala liggéey boole la ak jinne. Donc mënuma xam liggéey la, mënuma xam rab la. Man daal Yàlla rek xam. Lu baax daal mënuma ko am. Même suma fa ma nekk ca, dañ maa jox kër gu mag maag sama njaboot, di ma dundal, di ma defal lépp, macha Allah. Mais dama jékki saare ak inondation ya amoon sama kër ci la bokk, inondé, yàqu yëpp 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 yëpp. Ñu jox ma xaalis, xaalis bu bari, mais xaalis bi xaw mënuma la wax sax fii la jaar, lépp tasaaroo sama loxo, xaw ma sax fu mu jaar. Man sama cas dafa doy waar. Même sama biir bi bi may opéré dara jotuma woon. Dem naa tuur, nekk ak samay xarit, ka fooree, ñu lekk, tasaaroo ñëpp. Ci guddi gi rek biir bi di metti. Garab bu dul garabu jinne naan naa ko ci kër gi, biir bi taw a arrêté. Ba ñu yegg hôpital, ñu ne ma dangay fanaan, ma ne du ma fanaan, damay ñibbi. Wax wax wax, ma ne damay ñibbi. Docteur dafa ñëw toog di ma neexal comme xale, parce que boobu rajo na ma, xam na li ci man. Mu ne ma dafa am luy daw sa biir bi, xamuñu deret la, xamuñu ndox la, xamuñu lan la, il faut que suba ñu opéré la pour mun a xam lan la. Ma ne déedéet, Kenn du ma opéré, duma fanaan ci hôpital bi wa, parce que dama ragal hôpital. Wax wax ma ne leen duma fanaan ci hôpital bi, mais docteur bi dafa ñëw jàkkaarloo man di ma neexal comme xale bu ndaw, naan ma toogal, di raay sama yaram bi ba noonu laa toogee fanaan. Mais gis na ba mu ñama fa fekkoon yëpp daf leen ne kii urgence sax, bàyyi leen ñii yëpp ngeen defaral kii. Mais man def nañ presque 5 heures de temps ci sama biir bi, opération boo xam ne 5 heures de temps la. Bi ma génnee ci opération, dama génn di xool ni gis benn nit mu mel ni ay gént ci man. Man pour man dama dee sax. Ki ma gis mu sol blouse taxaw, manque naan waa ci ma ci làkk boobu, manque naan waaye sénégalais fan lañ nekkee fii? Pour man dama dee ba ñu war ma yóbbu noonu, muur ma lu weex, parce que lu weex lañ teg sama kaw. Maa ngi ko gis naan ko sénégalais fan lañ nekk fii? Pour man dama dee pour war a dem ci sénégalais, ndax metti ak douleur ak sonn. Wallaahi li ma daj fii kenn xamul. Des fois damay toog sax man leen te maa ñibbi, parce que lii moom dara jaru ko. Xëy na tukki bi ma tukki moo waral lii tamit. Xam nga, xëy na ma toogoon Sénégal duma am problème bu mel nii, bu yu mel nii. Lu nekk laay xalaat, lu nekk laay xalaat, war na Yàlla.
À la fin problème moom dafa bari de.
Trop.
Te opération yi.
Kal kii li ñu tegul moo ëpp.
Ah.
Li ñu tegul moo ëpp.
Fuuf kii kaam dina naqaree lijjanti moom it.
Xam nga lu gën a yéeme ci cas yu mel nii? Mooy da ngay nekk ci sa problème, wéet ca.
Waaw, surtout.
Xam nga am na benn femme boo xam ne xëy na bëgguma ko di wax sax, parce que seen ay mbokk bu ci seen xel demee, naqar la ñuy yendoo. Mais ba léegi xamaguñ ci lu leer. Mooy ki taaloon otoom ba ci SGBS bi nekk centre ville. Mu yéeg ci kaw.
Daanu.
Xaru. Waxuma daa xaru, xaw ma dafa daanu. Mais daal moom noonu la faatoo. Boo demee tey ba ca biir, am na lu mu dund loo xamante ne ji daa dem ba fees boppam.
Dëgg la, dëgg la.
Bu dee loolu dalu koy gis nañ fi ñoo xamante ne ji noonu lañu yàqee seen dund. Ndax da ngay nekk ci problème. Boo ko waxee ay nit, ñaara la cay fekk. Ñu lay jaay cekkee di la kaañoo, wala ñu wëree réew mi yokk lay problème.
Surtout.
Mooy comme genre yi, xam nga lii nii tey bari na ñoo xam ñu ngi koy dégg, dañ naan ah kii daal day font rek. C'est pourtant lu am la de.
Waaw, xaw ko ñàkkal fay.
Merci beaucoup, lu am la. Moo tax nañuy déglu nit ñi. Nañuy déglu nit ñi te di góorgóorlu ba lu ñu nit wax ñu jàpp ko comme ñun suñu histoire bopp. Maanaam doo bëgg mu yegg fenn fi. Il faut que ñuy suturalante. Il faut que ñuy suturalante. Yàlla ko Yàlla teggi li ko dal.
Amiin, amiin, metti na.
Yàlla ko Yàlla teggi li ci dal li ko dal.
Njaay la ma.
Lu ma doon bëgg a wax.
Waaw.
Fam benn affaire bu xew ci benn école bu nekk Yoff. Coow li bari na ci. Xëy na nag ñi ko yor ñi ngi ci def li ko war, li leen ci war. Maa ngi dégg ay xawma lan élèves yu ñu ci identifié ko, ñu ci jàpp loolu lépp. Mais même bu ñu ci paree te taxawuñ ci taxawaay bi mat, du fi jóg.
Comme
Taxawaay bi mat rek.
La faute à qui?
Bëri na. Xam nga amoon na daaw.
Waaw.
Maris.
Amoon na daaw, xam nga.
École Maris.
Ren am na. Nañu moytu déwén mu amaat.
Ñooy aar
Élèves yi mënuñoo nekk ci ñëpp ñëpp ñëpp. Élèves yi mënuñoo nekk ci école yi di gis seen mag yi nekk université yi
di sànnee ka
di sànnee ka saccagé ka xeex.
Dëgg la de.
Ñu ciy teg seen bët.
Dañu dem ba foog ni lu normal la.
Jeex na.
Dëgg la de pourtant.
Élèves yi mënuñu nekk ci école yi di xool ci réseaux sociaux yi ay manifestation di am, ñuy saccagé station, di song ay auto police, di génne ay jaase ki yat.
Di dajji.
Problème bi mooy Xam gis koy gis, dañ koy gis.
Dañ koo gis. Dañ koo
Xool affaire bi chaîne la.
C'est vrai.
Booy yi de nekk lycée Ousmane Sembène bu Yoff, li ñu def moom, kenn rafetlu ko.
Ñaaw na lool kay.
Loolu moom saa waay xaw ma nuñ ko mën a tuddee. Du jëfu xale rek, du reewande rek, du topp sa bànneex rek. Man xaw ma nuñ ko mën a tuddee.
Da ngay dem ba foog ni dañ leen ko def loo sax.
Mais nag nañu def benn affaire, mooy du jàpp booy yooyu tëj leen ci kaso bi mooy saafara phénomène bi. Ñëw ma bu ñu leen tëj de. Nit moom bu tegoo ci wàccee yoon, da nga koy teg ci yoon. Bu doon moo ko defee même chose, mais du saafara.
Waaye loolu du saafara.
Dañuy xool li jëmbat garab gi ba tax mu commencé jébbee nii.
Li ñu war a njëkk arrêté ne xam nga nan la. Nit def lu ne weng, ñu teg ko ci yoon, ñëpp taxaw ñu nañ ko bàyyi. Loolu la ñu war a njëkk arrêté pare.
Xam nga lu tax du yomb? Mooy nit day def lu ne weng, kenn du ko teg ci yoon.
Ah waaw.
Loolu la aussi.
Maa ngi dégg benn waa ci internet bi mu ne li tax image yi doy waar mooy fa ñuy yaree di jàngale xale yi, fa lañ ko defee. C'est-à-dire que
Et puis nañ posé question: lu tax du am ci école publique yi, privée yi?
C'est parce que foofu dañu strict.
Léegi nag mooy jamono ju wëlbatiku.
Dañu strict.
Xam nga tey bu ñu demee ba nit ku am day jële doomam public yóbbu ko privé.
Yenn coli nii sax doo ko sol.
Te xam nga école privée bu njëkkoon mooy lan? Ñi nga xamante ne ji xajatuñu fee. Maanaam seen kii ak yooyu, ñu ne noonu nañ leen jéem a rattrapé bu ñu leen seetaan seen éducation, seen njàng di yàqu. Donc nañu créer école boo xam ne dañuy dem seeni parents di fay.
Moo ko taxoon a jóg.
Mais léegi bu ñu demee ba foofa gën, ça veut dire que war nañu seet fu problème bi nekk.
C'est parce que y a problème.
En tout cas Ndiaye, dama lay xamal ñaari mbir de. Est-ce que xam benn affaire?
Yow loolu sa yoon nekku ci, yow bañu.
Gis nga ñi war a teg nit yi ci yoon, par exemple enseignants yeeg professeurs yeeg yooyu, déjà ñooy njëkk tuuti seen kanam élèves ak seen kanam étudiant. D'abord ñooy njëkk tuuti, amatuñu cër. En fait dañoo wàcc ba maase ak seen élèves. Enseignants yi ñu ci bëri, du ma ne ñëpp nag de, mais ñenn ñi ñooy wàcc, ñooy manifester, ñooy xeex ci mbedd mi, ñooy nekk ci internet di fa yéen di fa fanaan, ñooy wax du ñaaw. Loolu nag seen élèves dañu koy dégg di ko gis, jàpp lu normal la. Ñooy def lépp.
Ah mais xam nga benn enseignant.
Sénégal li ñu fa war a régler moo bari.
Mais xam nga mosoo gis enseignant bu toog cours naan élèves yi ba école tëjee saccagé rek. Donc li ñu def nii kenn santu leen.
Saccagé.
Lu ñu gis la, lu ñu gis la, lu ñuy répété.
Ndiaye.
Ñu dem.
Saccagé moom saa ñu jiitu. Ndiaye, li nga wax sax nañ ko waxtaane. Ndaw si Thiès la dem, Cité Lamy, dem ci benn kër waay, ñaan ko xaalis. Waaj nag ab sëriñ la. Waaj may ko xaalis, ñaanal ko. Ndaw si dem ñëwaat ne ko jox ma sama xaalis, doo egg sama kaw ba pare te doo ma fay.
Luy loolu?
Mooy da ngay dégg Njaay, coow la ne kur. Ndekete ndaw si jot na jaar ci copain wu waajooju te xamul ne copain am la. Ñoom ñaar na fexe nañ ba seet na ko ba teg ko dil, jàpp ko.
Ah, dafa bëggoon accuser waa ji.
Ne da koo tëddee, war koo fay. Fexe nañ ba jàpp ko, yóbbu ko ci yoon.
Mais dëgg ji feeñ.
Dina expliquer ni ñu def ba jàpp ko. Dina wax tam di nga ko dégg mu wax.
Jox ñu.
Déglu.
14 heures sama benn xarit dafa ma woo ne ma ndax yaa ngi sa kër, ñoo bokk dëkk nekk Thiès, Cité Lamine. Ma ne ko waaw, maa ngi sama kër. Mu ne ma xaaral ma ñëw, ma am lu ñu waxtaanee maa yow. Mu ñëw ne ma dafa am benn jigéen bu fa ñëw 5 fan ci ginnaaw, sàkku ci man ndimbal, wan na ma dafa ñëw doole. Ma yëkkati 1000 francs jox ko, ndax nee na ma njaboot gu sew la yore, du jëkkër, du baay, du yaay. Daal dina ma nag Khombole laa bayee ko. Ma yëkkati 1000 francs jox ko, mu ne ndax doo ma dimbale seetal ma, waaye yoruma dara. Ma dimbale ko seetal ko. Ndaw si jël numéro am, dem 2 fan mu woo ko, ndokkeel ko, sant ko, gërëm ko. Ñu teg ci benn fan mu envoyé ko audio ne ko dama bëggoon nga dimbale ma ci ordonnance su 5000. Sama xarit bi xamal ko ne ko dama ne ci yoon te yoruma 5000, xaj na beneen yoon. Ndaw si envoyé ko audio ne ko da nga xam ne su ma ñëwee Thiès samedi da nga xam ne man ak yow la. Manoo maa tëddee ba pare na doo ma jox sama alal, il faut nga jox ma sama alal. Samedi jot, ndaw si ñëw Thiès, suñ borom nattu ko, sama kër la jaar, kër sëriñ ci lay wër, ñëw fëgg, ñu ne ma am nga gan. Ma ne leen a toog xaar ma. Ma ne comme mbay mu ngi fi, mbay duggal sama néeg nga toog xaar ma, ma recevoir sama gan gi. Mu dugg sama néeg, ma recevoir ko. Mu xamal na ma ne moom fa ne ci ay yitte, am ay problème, bàyyiwu ndey, du bàyyi, du jëkkër, njaboot gu sew la dese. Ma làmb sama poos, fekk daram nekkul ca. Ma xool sama wéef, am lu ci des. Ma xool ku ma yónni, gisuma ku ma yónni. Ma dugg ci biir na ko mbay boo yoree foofu dara abal ma, 100 laa soxla pour ma jox ko. Mbay na ma 2000 laa yor. Mu jox ma 2000 bi, ma boole ko benn jigéen ci kër gi, mu weccee ko ci boutique bi, jox ko 100. Ma daal di jël 1500 bi jox ko sama xarit bi di mbay, wéef ko 100 bi ma abaloon. Fi ma ko wéefee 100 bi, na ko xool ko ba xam ndax ñëw na wala déet. Ndeka moom ba mu génnee sama kër, kër Mouhamed Mbaye la jëm. Fekk Mouhamed Mbaye tegaloon na ko benn dëkkandoom ci suba gi. Waa ji na ko danaa ko xaar fii ba mu ñëw. Ba mu ñëwee rek mu woo ko ne ko sa ndaw si kat ñëw na. Ma daal ne ko xaar ma sol yére ñu dem. Suñ demee nag naa mujj a dugg, bu ngeen commencé waxtaan ma daal di ñëw. Mouhamed Mbaye dem na këram, dalal na ndaw si. Waaye ji ko wooy ñu bokk kër ñoom ñaar mu ngi ci biir. Ma daal di ñëw nuyoo. Ba may ñëw nag nuyoo, maa ngi fekk ndaw si naan ko il faut nga jox ma sama xaalis. Ma ne ko ci lan? Yow yaa jógee sama kër léegi di? Mu ne kii di daf ma tëddee bañ maa jox sama xaalis te dama ëmb. Ma ne ko ah yomb na, tëdd tey tey ëmb tey tey, ah soxna si yomb nga. Ci noonu la laa génn woo taxi, il faut ñu yóbbu ko police. Ñu yóbbu ko police, jébbal nañ ko loxo yoon. Sëriñ su baree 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 bari jigal yàqal na leen ci lu mel nii. Mbay bu amutoon seere, kër ga ñett nit ñoo fay yeewoo, dañuy xëy liggéey, moom rek moo fay des. Konoon kii dana ko tëj lu 10 ati kaso, ndax nee na da ko violé. Waaye alhamdulilah, li ma bëgg wax fa mooy diisoo ak nit, lépp loo xam ne nit teg na ko sa kaw, nang ci waxtaan ak ña ngi ci war a waxtaan ak. Heureusement xëy na wax ko dëkkandoom. Ñaareel ba it moom ñëw na di ma ko wax si far ndaw si suñ borom natt ko mu ñëw ci man di ma laaj ndimbal. Kon loolu Dafa am lu muy firnde ne ci njub ak dëgg rek moo wóor.
Ndiaye. Du dégg nga de.
Ana femme bi?
Femme bi. Ma jox ko mbaa ba suba.
Ana mu nii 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 physiquement fu mu nekk?
Yóbbu nañ ko ci yoon.
Nii ci yoon.
Waaw.
Léegi moom dafa wax.
Ndaw si. Biñ ko jàppee kay moom moo doon wax, heureusement nag ñoom la mu wax yëpp jël nañ ko.
De dégg naa waxu waa ji, nañ déglu waxu ndaw si suba ba xam lu muy wax moom.
Suba daal ndaw si dina wax ngeen dégg.
Ay ca nañ bàyyi ba suba.
Ndiaye. Parce que bàyyi ñëw.
Jërë ngeen jëf.
Jërë gu ñu jëf de.
Lu xew?
Ndiaye, Xalaas Express, Dan Diop. Dan Diop 20 ans la am. Lundi daa demoon wuti weccit. Mi ngi liggéey fii Pikine. Ale ñaay ñaay la ñu xaw ma. Dem wuti weccit ba tey ñëwul.
Kañ?
Lundi.
Bële passé.
Waaw.
Ba tey jii.
Waaw, fa muy liggéey daal la am ku mu doon jaay war koo wecc, dem wuti weccit, ba tey Dan Diop ñëwul.
Mag la.
20 ans la am.
Xale la.
Waaw, 20 ans. Ku ko gis daal na nga woote ci 77 154 05 99, 154 05 99.
Allo présidence.
Jërëjëf.
De la République.
Allo, président de la République, président de la République, président de la République, président de la République, Amadou Mori Solution, Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, Léopold Sédar Senghor Dia 1964 Abdou Karim Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 ñam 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 ci war bu jot président ko kala war fa la. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sëñ bi, joxal tur bi ak sant bi, fi ngay woote.
Alaaji Samba Diaw bu Masaalikul Jinaan, di taalibe Sëñ Bamba. Bëgg Sëñ Bamba, day bëgg Sëñ Bamba, da léppam di Sëñ Bamba.
Ah waaw, Alaaji Samba, ñu ngi lay siyaar, gëjës na laa dégg de.
Di gërëm bu baax a baax a baax jëwriñ Mbàkke yu fay.
Jërëjëf.
Liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Muntaxa Basiir ci Ndakaaru.
Jërëjëf, jërëjëf Jaw.
Liggéey bi rafetlu nañ ko lool, macha Allah.
Jërëjëf Jaw, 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 Jaw.
Waaw.
Jaw xoor.
Di nuyu président itam.
Jërëjëf, mi ngi lay fay.
Waaw, ci njàmbaaram. Waaw, ak Marème Faye, ñu ngi koy siyaar bu baax.
Mi ngi lay fay bu baax a baax, Jaw.
Ah, bu loolu passé itam.
Waaw.
Dañoo jub mbiri tabaski. Te ma seetlu. Gars yi bala noo jàppale nit rek, mbir mi ni këtt ni jonn.
Waaw.
Te loolu jaaduwul.
Déedéet, amul, du yoon.
Maa ngi lay jégalu, maa xaw a fay.
Waaw, poussière bi la, poussière bi la.
Poussière bi. Ah, xam nga ni néew di doole bi toog. Nga dig ko. Ni ko naa la jëndal nangam wala naa la jox enveloppe nangam. Bàyyi ba mbir mi daanaka maanaam paase. Du ko gis wala nga di ko laqatu wala doo ko jox dara. Loolu tas yaakaar la.
Billaay, baaxut, baaxut, baaxut.
Nañu ko bàyyi. Waaw, dimbal da ngay dimbale te Yàlla tax.
Wér na, wér na, Jaw.
Joxal nit ki te moom ko soxla, waaye bàyyi ba lépp ni kët ñu jot ngay ñuy def yooyu nañ ko baax.
Billaay, surtout tabaski ak ni mu mel.
Tabaski ak ni mu méttee. Njaboot ki war a xotti, nga war a wutum xar. Ak waaye digle ko, boo ñëwee garde corps ya téye la. Wala mu digle ko, mu nga koy woo, doo ko jot. Dama ne nañ bàyyi yooyu laa wax te jàppale askan wi.
Waaw, wér na de, wér na de, wér na de.
Ngeen taxawu néew di doole yi ci tabaski gi.
Tas yaakaar de baaxut.
Boo naree jënd xaru 1 million. Waaye jëlal dégg nga maam xaru 500 000 la jënd, nga jëndal ko ñeneen ay xar.
Billaay, xarum 500 sax ëpp na, Jaw.
Waaw, wala 300 000. Ah, waaye lii xew ci réew mi métti na.
Billaay wallaay, billaay. Jaw.
Man daal maa ngi lancé appel. Nañu dimbale néew di doole yi.
Wér na, yàgg nga koo def de.
Ah yee, sama métier.
Yàgg nga koo def, yow moom yàgg nga yàgg, yow daal yàgg ngay dalal xelu nit ñi, yàgg ngay wax lu baax.
Waaw, xam nga Serigne Bamba dani tuuba li abdil muridin saadixin lahu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat. Moo tax doo gis mukk murid du nay. Waaw, lu nu am askan wi leen koy bokkal. Di ci joxe adiya, di ci def lu baax.
Wér na, wér na. Jaw.
Kon ñu ngi soññaat ñëpp ci loolu ci barke Sëñ Tuubaa.
Wér na Jaw, wér na Jaw.
Waaw, ñu lay jaajëfal yow itam bu baax.
Jërëjëf Jaw, kontaan nañ ci kàddu gi, rafet na.
Wutal naa la xar.
Jërëjëf, jërëjëf Jaw.
Na nga ko jël ci Masaalik.
Jërë ma fan ma ñëw kañ?
Da ngay bàyyi nag ba ni suba la kii.
Ah, suba la, man dëkk balaa bëgg a dem bi.
Ah, dëkk ba ngay dem. Kon yow mën nga koo jël ci boo noppee léegi rek.
Ay, kon baax na Jaw.
Baax na waaye jërëjëf, yaa ko moom.
Jërëjëf, jërëjëf, ayca votre correspondant peut-être simplement.
Jërëjëf, def nañ ko addi Sëñ Tuubaa, addi Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf, ayca.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.